Wala yahilu, daganul, lakum, ñeel leen yéen jëkkër yi, bu ngeen di fase, an taaxudu, ngeen nangu, mimmaa aataytumuuhunna, ca can nga ngeen leen joxoon, shay'an, dara. Wacc jigéen nangu la nga ko joxoon ca can nga du dagan, xanaa lii rek, illaa an yaxaafaa an laa yuqiimaa huduudallahi. Bu boobaa, fa in xiftum an laa yuqiimaa huduudallahi, kon falaa junaaha alayhimaa fii maftadat bi, tilka huduudullahi falaa taxtaduhaa, wa man yata'adda huduudallahi fa ulaa'ika humu zaalimuun. Bu leen jël dara ci ndaw si bu tàggoo jotee, lu dul boog nga xam ne dafa jubadi te du continuer. Nga ne ko nag kon jox ma nangam te ñibbi. Sa jabar 4000 lañ la ko maye woon. Bu fekkee moo bëgg a summeeku, sa nga koo laaj 200 000, ndax yaa moom léegi sa yëf, nu la neex jaaye ko. Yoon waxu la nag foog li nga ko jënde woon nga koy jaay. Su bëggee bàyyi daal, 50 000 nga ma mayoon may bu jëkk, mu ngi déedéet. Xanaa mu neex la, danga ko naan comme yaay bàyyi te buum gi léegi maa ko moom, yow bi nga ko moomee di ko jaay 50 la la jaral, man 200 laay jaay, soo mënee baax na, su mënul baax. Suñu xalaatee nag buñ nekkee ci néeg bi dootuñu mën a defante lu baax, te sëy dafa xat. Moo tax bu cofeel jeexee rek dagaasante, ndax lu ko mooy xiisante ñëw, xiisante gaañante rek, gaañante rek. Moom la Alxuraan di wax fële ci kanam: wa in imra'atan xaafat min ba'lihaa nusuusa. Soo xamee ne dem nga ba léegi, boo ñaanee pétrole ñu ne awma ko, boo ñaanee saabu ñu ne awma ko, loo ñaan ñu gàntu la. Te bu njëkk boo ñaanaan ñu joxañ la mbubb mi ne la dem ca, am na lu feeñ. Ndaw si bu fekkee loo ko sant mu ne mënu ko. Yaa ma àggaloo woon aaya ji de. Loo ko sant mu ne mënu ko, dañuy daal di xam ne ñaar commencé na. Bu boobaa nag ndaw si ne la am lii te bama foofu rek la yoon nangoo nga jël daraam mu dem yoonam, liibar nga liibar. Illa an yaxaafa an laa yuqiima huduudallahi, fa in xiftum an laa yuqiima huduudallahi, kooku jottante day daal di dagan. Wa tilka huduudullahi. Yal na Yàlla taxawu, taxawu leen, yokk sutura yi. Ta'adda huduudallahi fa ulaa'ika humu zaalimuun. Defe naa fi la ñëwoon. Waajale ñu noon la at-talaaqu marrataani. Ndaw soosu ci la demir ji dellu. Fa in tallaqaha, ndéem jëkkër dolli na beneen ca ñaar ña, falaa tahillu, dootul dagan loo ñeel waa jooju, min ba'du, ginnaaw tàbbu ñetteel ga, hataa tankiha, bel bett takkee ndaw sa, zawjan, jëkkër, xayrahu, ju dul ji wax wax boobule. Moom ne na Ibnu Musayyib bi am na ku indi riwaaya ne boo fasee jabar keneen takk ko, alxayri ji rek dina doy, du soxla tëdd. Waaye dafa uteeg lijmaa, uteeg hadis. Moom dane fokk tëdd am. Fala yaqa'u bi taalil wala budda min kawni zawji baalixan. Jëkkër ji dana doon ku gént inda Malik, ngir hadisi rasul ba mu naan: ata yusiqa xasilatiki wa tusiqi xasilatahu wala xasilata lissabi. Ndaw sa nga xam ne moom hadis bi, ne nañu Tamimatu Xusriyati la tudd, Xusriyati la tudd, Xurasiyati la tudd. Wa kaanat mutasawijatan bi ibni amiha, dañ ko mayoon jëkkëram bu ñu wax Rafaatu Xurri. Mu tàggoog moom. Ndaw si ci boppam moo ñëw ne Rasulullahi, inna Rafaata, sama doomi nijaay jooju ñu daan wax Rafaata doon sama jëkkër, abbat talaaqi, dagg na sama paseeg moom. Fa tazawwajtu, ma sëy, bi Abdullahi ibn Zubayri, ñu may ma Abdullahi ibn Zubayri.
Bañ ma ko jébbalee, wa innama maa'uhu mislu utbatu sawbi fa tabassama Rasulullahi. Sama jëkkër dafa tas, ñu may ma ko ñu Abdullah ibn Subayri, waaye bañ ma ko jébbalee la ma fekk mu yor ko dafa mel ni sagar bu tooy. Ñu bi daal di muuñ nii. Foofu la ñu jële addis ne addis bi ci la ñuy jële ne ci lii Nabi nar a tontu ndaw si, ci la ñuy jële ne baada saw ji du wér te tër amul. Waxaale Nabi ne ko atari diina an tarji'i ila rafaati, dafa mel ni da nga bëgg a dellu sa jëkkër yu jëkk ji. Naa du ma naan ata yusuuqa asilatika wa tasuuqi asilatuhu, du ngeen moo mën a dellu mukk lu dul nga am jëkkër joo xam dina ñam sak lem nga ñam ak lemam, maanaam di ngeen ànd di ngeen sëy. Fa makka fa muddatan mu dem ne meng. Suma jaat saaniyan li rasulillahi, mu dellu siwaat ci nabi. Wa qaalat innahu mazzani wa saqat minhu wa saaqa minni, mu dellu si ne nabi la nga waxoon am na, mos na ma, mos naa ko. Fa qaala laha rasulullah, nabi ne ko inna xawliki al awwali kadibuki laana, sa wax ju jëkk jee la fen loo, sa wax ju jëkk jee nga noonu dama fekk mu mel ni sagar bu tooy, ñu ne balaa ngaa mën a dellu ci waa ji mu laal la nga laal ki nga ñëw ne laalante ngeen, sa wax ju jëkk jee la fen loo. Fa jaat li siddiqi fi xalifati, mu toog ba Sidi Abi Bakar ba nabi génn àddina, Sidi Abi Bakar falu mu dem fa. Wa qaala loo misla ma qaala rasulillahi, mu wax Ababacar la mu waxoon nabi. Fa qaala laa inni saitu mujji iki li rasulillahi wa kallamiki lahu la tarji'i, man fekk naa sa affaire bi ngay ñëw ci nabi keroog di kalaame, maa nga fa la ngeen tontonte mu nga fa, loo dellu ci waa ji continuer di dund ba am Omar dee, mu dem ci Ababacar, fa jaat mu dem ci Omar, ba Ababacar dee mu dem ci Omar, fa jaat li Umar fi xilaafatihi fa qaala lahu kazalik, mu wax ko loolu mu waxoon jëkk gaaya. Fa qaala laa Omar na ko in hutti li rafaati rajamtukki, soo delloo ci sa jëkkër jooju la tere nelaw dinaa la jam ba nga dee. Omar moom ko tàng la woon, maslaa ba ci gaa yi amoon amu ci. Kon baax de saw yin moo di jëkkër joo xam ne dalay takk sëy bu wér. Nan dem ci sëy bu wér. Sëy bu wér moo di ki la maye war la maye, moo di biñ lay maye buum newul ci sa loos, moo di alee jañuy def ci yow yoon daganal ko, moo di seede fekk ko. Su may gu wér amee, laal gu wér am. Laal gu wér mooy kii tëdd ak yow foog mu mësoor, kii tëdd ak yow itam foog ngeen jote ba am lu génn ci moom, am lu génn ci yow. Su ko defee bu ne la fase naa la, nga toog ñetti edd mën laa jëlaat. Waaye lii lu ci dàqu baada saw jin dootu ko tudd, baada yëgoo lay dugg, te baada yëgoo yoon du ko nangu. Waaw. Du dëgg. Su ko defee fa in talaqaha, damir jànga dellu ci kañu fase woon ñaari pase ya, fala taxillu dootul dagan loo ñeel jëkkëram min baadu ginnaaw ñetteel tabbi ata tankixa bal bete ko takkee sawjan jëkkër xayruhu judul jawoon. Fa in talaqaha, jëkkër jooju ko mujjee takk bu ko fasee pase mu dog. Foofa nag fala janaaha dootul ay alayhima ndaw see jëkkëram ji jëkk ja an yataraajaha ñu delluwaat insana ndéem yaakaar nañ ne an yuqiima danañu mën a doxal uduudallaahi rëddu Yàlla wi. Wa tilki lii ma leen nettali ci sëy ak payaleeg pase, uduudullaahi muy rëddu Yàlla wa.
Yubayyinuhaa, dana ka leeral, li xawmin ñeel aw nit, yaalamuuna, ñoo xam ne danañu settantal. Jëkkër yi, yéen lay waxal. Fa izaa tallaqtum, dem fase ngeen, nisaa a jabar, fa ballaqna, ba ñu jegeñ ngay wax, fa ballaqna, ba ñu jegeñ, ajalahunna, jeexal seen dat. Ah, fàyyeli gil ndéem du fase mu dog. Famsikuhunna, jëli leen téye, bi maaroofin, ci ñàkkatee tawat, wala nga bàyyi edde ji jeex, aw sarrihunna, wala ngeen bàyyi leen bi maaroofin, ci noppi. Wala tumsikuhunna, bu leen leen fàyyeli ji, diraaran, ngir fayantuku, ngir fayantuk, ngir fayantuk lool. Ndaw si de balaa ma ko bàyyi dina xaw a dee. Li ta'tadu, ngir ngeen jéggi dayo ci tooñ. Wa man yafal, ku def na saalika loolu, di fase jigéen, bu bëggee àggal nga jëliwaat ko, bu toogee nga fasewaat ko, ngir rek soxore ko, faqad zalama, tooñ nga nafsahu, boppam, ndax duma yi ci kawam lay dal. Wala tattaxisoo, bu leen jàppe ayaatillaahi, atte Yàlla yi, huzwan, kaf. Allahu akbar. Waskuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewal Yàlla, aleykum, ci yéen, mooy islaam. Wa maa anzala, ak la nga xam ne Ali wàcce nañ ko, aleykum ci yéen, min kitaabi, ci alquran, wal hikmata, ak atte, ya'izukum, def na waare leen bi ci sant loolu. Wattaqu, ragaleen laa Yàlla, wa alamu, xam leen, inna laa naka Yàlla, alimun, xam ne bi kulli shay'in, ci lépp la. Léegi bàyyi laay waxal, waxatuma jëkkër. Wa izaa tallaqtumu, ndéem fase ngeen, nisaa jabar, fa ballaxna, ba ñu jegeñ, ajalahunna, seen basab àggale xeet ba, ñu ñëw di xeet di fayili, yéen bàyyi, falaa ta'duluhunna, bu leen leen gàllankoor, ne ko dootuma la ko delloo, bul bañ, ne ko Yàlla tere dootu yow di moom. An yankihna, ci delloo leen, aswaajahunna, seen jëkkër yi leen di fayali, bu leen def loolu. Izaa taraadaw, ndéem jëkkër ja ak jabar ja d'accord nañu, baynahum bil ma'ruufi, saalika, te kii nar a fayali te mu bëgg ndi jëkkëram, yu'azu, lëf la loo xam ne dina xuppe ak moytandikom bi ci defam. Man kaana, képp ku nekk ne, minkum, ci yéen, yu'minu, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wal yawmi, ak bés bal aaxiri ba daa ji mucc. Saalikum, bàyyi loolu, aska, moo gën a woyof, lakum, ñeel leen, aska, moo gën, lakum, ñeel leen, wa atharu, moo gën a niru ragal Yàlla, moo gën a laab ci ñemeñ Yàlla. Walaaw Yàlla, Yàlla moo xam ne li ci dënn yi, wa antum, yéen, laa ta'lamuuna, xam leen mujjug mbir yi. Waaw, waaw, nee nañu sabab bi nusuuli bii, ku ñuy wax Miqal ibn Yaasir, moom la goroom fase woon jabar. Jamilatu la ndaw si tuddoon. Xaasim ibnu Hadji moo ko doon denc fasab. Yasaar boobu nag mooy càmmiñam, jubóowuñu, mu ñëw di ko fayali, mu bañ. Yàlla nag ne leen ku ci fase ti jabar di ko fayali te ñu bëggante, bu kilifa ya bañ. Yëpp day am de. Liman araad wal walidaatu, jeeg ja di nàmpal seeni doom, yurdi'na, nañu continuer ci nàmpal ga, la yurdi'na, danañu nàmpal, awlaaduna, seen doom, xawlayni, 2 at, kaamilayni, yu mat sëkk. 2 at yu mat sëkk day doon 24 weer. 10 weer ak mooy at, 12 weer mooy at, moom la jigéen war a nàmpal, ndéem bëgg naa nàmpal ba matal. Liman araada, ñeel kaana mën a, an yutimma, mu matal sëkk, rabaatan, nàmpalam. Dañ ko fase, wala dafa wasin, wala dafa tàggoo di nàmpal, kooku 2 at lay nàmpal, 24 weer. Diir boobu nag, wa alal mawludi, ñeel na ka ñu jural, loo ñeel ko doom ji, ki jur doom ji, kooko moom la war risqunna, risquhunna, seen dund, wa kiswatuhunna, ak seen càngaay. Waaye mu ngi ko joxe nag bil ma'ruf, kemtalaay kàttanam. Laa tukallifu, deful togg, nafsun jëmm, illaa wus'ahaa, ndare lu dëppoog dooleem. Laa tudaara, yoon du lor, waalidatun ndey, bi waladihaa, ngir sababi moo jur doom ji rek, foog ñu forcé ko mu nampal ko, du ko fay. Wala mawludun, bàyyit duñ ko lor, bi waladihi, ngir sababi moo jur doom ji rek, foog ñu teg ko lu mu mënul. Déedéet. Kenn ku ne daal nañ ko teg lu mu mën.
Wa alal waarisi ñeel na ka doon na bàyyi mislu saalika pay ga bàyyi waroon a fay. Sa doom buñ koy nàmpal yaa ko war a fay. Soo dee ku la war a doon na doom ji ñuy nàmpal, kon doom ji fayal boppam. Wa alal waarisi ñeel na kañ doon nàmpal mislu saalika la waroon bàyyi. Fa in araada ndem juboo nañu fisaalan faral lu jiitu 2 at. Léegi ña aw léegi laa waxoon, waaye léegi dañu décider faral xale bi an taraadin ci juboo min uma ci ndey ak baay, wa tasawurin ak diisoo min uma lu jiitu 2 at. Bu boobaa falaa junaaha déet bàkkaar alayhima ci ñoom ñaar la ñu defante. Wa in aradtum dem da ngeen nar yéen bàyyi an tastardi'u sàkkoo nàmpaloo awlaadukum seen doom. Sama doom duma ko bàyyi ndeyam mu nàmpal ko, damay fay ku ko nàmpal. Falaa junaaha alaykum aayul. Waaye nag iza sallamtum dem dogu ngeen ci jox ñay nàmpal maa ataytum, jébbal ngeen leen maa ataytum la ngeen d'accord ak ñoom ci jox leen ko bil maarufi ànd ak teyu bakkar. Wattaqu ragal leen laa Yàlla, wa alamu xam leen ne inna Allaha borom bi basirun aji deñ ji kumpa la bi maa taamaluuna ci li ngeen di liggéey guddeeg bëccëg. Nañ jëm ci tiñ bàyyi nañu passé. Wala seen jëkkër ya nga xam ne yutawaffawna jël nañ seen bakkan minkum ci yéen jóor ñii di jullit te ba ñuy dee wa yazurruuna ñu bàyyi gannaaw aswaajan ay jabar. Jabar yooyu laa ne yatarabbasna nañu dëju muñ bi anfusihinna ci seen bakkan ñàkk sëy. Nañ ko def ñaata? Arbaata ashurin 4 weer kepp wa asran ak 10 fan. Fa iza balaxna ndéem jeex na ajalahunna seen dat, falaa junaaha déet bàkkaar aleykum ci yéen kilifa yi fi maa faalna ci lépp lu ñuy defati fi anfusihinna ci seen bopp ci mbiri taar bil maaruf ci taar boo xam ne yoon nangu na ko. Wallaahu Yàlla xabiirun dañ ne kump bimaa taamaluuna ci li ngeen di liggéey. Wala junaaha aayul aleykum ci yéen fi maa aradtum min xitbati nisaa far yi nga xam ne dañu fekk kuy tënj ñu di ko wax waxinu nopp naa la te tënj gi àggagul, baat yooyu baal naa leen ko. Aw aknantum wala nga nopp ko te bañ koo wax te fekk àggalagul it nopp googu jéggal naa la ko. Aw aknantum wala ngeen nëbba nobel gi fi anfusikum ci seen bopp it jéggal naa leen ko. Li tax nag ma jéggal ki wax, dama xam ne ki nëbbit lu yàgg-yàgg alima xam na ne laaw Yàlla annakum naka yéen ñi nëbba nobel gi lu mu yàgg-yàgg sa taskuruuna wunna di ngeen mës a wax carrément ne dama la bëgg. Moo tax ci nëbb ma baal ko ko. Lépp loo xam nag i'raab ba, i'raab moo di gaaral. Borom sara baa ngi wax naan mu ngi defe ni nga naan kuy tënji innaki la jamilatu billahi yaa rafet, ak di ko wax naan wa man yajid misliki, xëy ku amoon ko doon li yow, ak di ko wax naan wuruba raaxibin fiika ak bari ñu la nopp. Nee na yooyu yëpp Yàlla ne yooyu yëpp mën naa koo baale. Waaw, ak di génn ak di joxe lu ëpp njëgi saabu ne saabu la, jëndeel lii saabu. Yooyu yëpp itiraad la, loolu yëpp gaaral ak mbëggeel la. Maanaam waxuloo ko ci gémmiñ dama la bëgg, waaye léexu nga ko, léexu nga ko, léexu rawul yaa rafet yow daal sa morom yi yaa ci tax ak góor gu la fekk am sens see ko amoon ko mel ni yow. Yàlla nee na yooyu yëpp baale naa ko. Waaw, ndax li tax ma baale ko dafa ma wóor ne li olof di wax buy balaa jëriñ toj. Alima laaw annakum sa taskurunahun. Li ma bañ mooy muy jàpp edda ngeen maye ko nëbb ne nañ jën ci sëy bi ba edda ji mag ak loolu laay bañ. Walakin na li fi nekk laa tuwaayiduhunna bu leen diggéeg ñoom ak takk sirran ci biir njàpp ak edda bi ak nëbb. Ila an taqulu loola ngeen wax rek rek man ngeen yem ci wax xawlan wax maarufan yoo xam ne yoon xamee ne kii dafa bëgg. Wala taasimoo bu leen dogu uqdatan nikaayi fas sëy ba, fas sëy bu mu am de wax leen ba ngeen rek di xaar law su nopp ata yeblu xabel ba te jeexale kitaaba Dat ba ajaluhu daytaloom. Nañ dem ba 4 mois yi jeex takk. Wala moo xam leen ne anna laa nekk Yàlla ya'lamu xam na maa fi anfusikum li ngeen dogu te defagu leen ko, faxsaru moytu leen ko. Wala moo xam leen ne anna laa nekk Yàlla xafuurun fompaakoon bàkkaar la, alimun ku lewet la ci yéexadul. Wala junaa aayul aleykum ci yéen jëkkër ñi in talaqtumu ndem fase ngeen nisaa a jabar, jabar joo xam ne dañ la ko may lam tamassuhunna jotu la tëdd ak moom, aw tafrido wala jot nga tëdd ak moom waa jotuñu woon a dogal faridatun lu ngeen war a joxante mooy ak can. Ndaw si dañ la ko may ne bu Ibrahima Diop ñëwee voyage ñu wax la li ngay joxe diggante bi nga fase ko, wala dañ la ko may nga joxe can waaye jot laa tëdd fase ko fi, kooku jot laa tëdd ak moom fase ko, kooku wa matti'uhunna na ngeen leen yóbbal ndax jotu leen leen a yàqal dara. Jigéen buñ la ko may jot laa tëdd ak moom, jotu la yàqaloo ko, yàqaloo marchandise am. Waaye nag bëgg nañu nga dalal xel na ngir parce que dafa diis ci jigéen, ngeen yóbbal leen, ngeen buuñaa leen, ngeen jox leen cadeau na muy day ala monsa ñeel na ki bari xaalis xadro mu joxe lu day lu dëppoog darajaam, wa alal muxtari ki néew la it xadro mu joxe lu dëppoog darajaam. Lu tax mataa an dañu leen koy defal yóbbal bil maaruufi ci njëkk xaqan lu ñu saxal la alal muhsinina ñeel gor ya fase te amas lëf tey def njëkk. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna atta yaa ngi de wa qad faraltum lahunna farida fa nisfu ma faraltum. Jabar jële da nga ko fase jotu leen a tëdd, jabar jële da nga ko fase jotu ñu tudd cen, kooku dara waru ci lu dul ut loo ko may mu yóbbuwaale. Kee ngi nag léegi da nga ko fase te jotu leen a tëdd. Wax nangam ngay joxe, nangam ngay joxe. Wa in talaqtumuhunna ndem fase ngeen leen min qabli an tamassuhunna jëkk bi ngeen laata tëdd ak ñoom te waqad faraltum mbir moom dogaloon nañu law na ñeel leen faridatun ab dog fa nisfu ma faraltum genn wàll li ñu leen dogaloon ngeen di joxe. Ndaw saa ngi may nañ la ko jotu ñoo tëdd can nga fase ko, da ngay ut loo ko may. Ndaw si may nañ la ko 100 ngay can jotu laa tëdd ak moom fase ko, yoon ne di nga joxe genn wàll li 100 muy 50. Ci noonu ñu ne par force ma ne waaw waaw illa an yaxfuuna ndaree ndaw saa jéggale ne man kañ kom fase na ma bëggatuma dara, aw axfuwa lazi bi yadihi uqdatu nikaa, aw yaxfuwa lazi bi yadihi uqdatu nikaa. Ndaw si ne baal naa ko ko na dama ci kopparam comme sëy bi dañ na, wala ndaa ji de déedéet du ma ko jox genn wàll li ñu waxoon, li ñu waxoon yépp laa koy joxe. Aw yëppoo wala jéggale te mooy yokk la ci ka nga xam ne bii bii nekk na ci loxoom uqdatu nikaay pas-pasab sëy te mooy jëkkër, jëkkër yor fase moo yor fayele moom bu ne ah mbaar càmm du ma ko jox genn wàll gi lépp laa ko jox. Aayul bu ndaw si ne yii moom kañ comme sëy ñu du ma nangu dara am aayul. Wa in tafu ndéem jéggalante ngeen aqrabu moo gën a jegeñ li taqwa jëm ci niru ragal Yàlla. Wala tansaw ñaaw ñaaw tey bu mu tax ngeen fàtte fadlu teraanga joxoon baynakum seen diggante. Tey daal àndatuñu bu mu tax ngeen fàtte démb. Yàlla ne fàttaliku leen démb. Ndaw si bi nga koy bëgg booba jamono boo ñëwee di jël ganaar yaayam reyal la, ñoom la kan la dem abbi diwlin, dem abbi na mu tuddati café defal la café. Loolu teraanga la bu tey tax nga fàtte ko. Ndaw si itam bu mu fàtte na waa ji may na passé cinéma ba tàyyi ci kër gi te joxe na fi njëgu saabu ba tàyyi. Yàlla ne wala tansaw bu leen fàtte fadala teraanga bi ngeen daan defante baynakum seen diggante, ñaawaay bu mu tax kenn ku nekk fàtte sa côté. Am na fu ngeen seexoon Alxuraan kenn moom. Nee na waaye bu mun a waxtaan nee ne dafa am waaju amoon jabaram di ko jabar ji di ko ñaan baat mu bañ, mu di ko ñaan baat mu bañ. Ba ndaw sa ne ko kon ma jox la li ma la joxoon. Ko baax na walla lay xaar. Mu oo ko ci xaar bi ba mu ñëw mu ne ko kii sama jëkkër la woon, ma ne ko may ma sama baat mu bañ. 100 dërëm la defoon ci man, 100 baa ngi. Waaye ne ko kan man kat bi ma gis bi nga may ñaan baat ma bañ, dama defoon na caaxaan la ci yow.
Waaye yow de xam nga si 100 bi duma ko laal mukk. Ban loxo laa koy laale? Man ñaari loxo laa amee. Sama loxo ndeyjoor bi yëfi ngay ginaar ba tàyyi ma lekk ko. Sama loxo càmmoñ bi nag buy musa tëdd fu ma neex mu def ma def ko ci yow te doo bañ. Kon ñaari loxo yi bu ci jël koppar yeti ah ci waay ci waay kenn musu ko gis. Moo ko laal doxal doxal fase naa la. Waaw, dama defoon ne rek tolluwul noonu ci waaye comme day na nag doxal fase naa la sa koppar nag fu ma koy laale yéen loxo laa am, ñaari loxo laa am bi lekk naa ci baase boo togg ba tey ak i ginaar te yàq togg ñaq bi bëgg a dee. Bi ci des loxo càmmoñ bi libéré woon nga ma sama bopp bu ñu mos a tëdd fu ma neex dugal ko ci yow te doo bay. Kon dama la sa koppar fase naa la. Mooy wala tansaw fadla baynakum, bu leen fàtte teraange bi ngeen daan defante ci ngoro ga. Waaw, ñu dem waaye rek tey la bésab yàqu rek foo jaaroon ci teraanga rek fàtte ko. Lu makarimul axlaaq maa ngi dégg Alaaji Abdul Aziz Sy di nettali benn kilifa, yéen ñëpp xam ngeen ko, ku jege ñeen Seydi Hadji Malick la, fekk ñuy waxtaanee makarimul axlaaq Seydi Hadji Malick jikkoom yu rafet. Mu fab waa jooja takkal ko soxna ci doonoon na mbokk mu ko jege, xam naa tur bi sax tudd ko du teggi. Xaalidu na ngeen wattu wante, wattu wante leen. Man de gisuma loolu. Ala salawaati ci julli yi juróom, wa salaati ak julli ga al ustee ga di tànn ci biir julli yi wala ga di diggu. Ñii ne ñu takkusaan la, ñii ne suba la, ñii ne tisbaar. Salaatul wusta sikkiru xaas baax daa am la atte bayaan def fii. Kon am na lu mu làmboo lu julli yi làmboowul. Li tax ñu tudd julli yi mu bokk ci biir groupe bi ñu rocciwaat ko moom kenn ber ko, kooku la ñuy wax lisnaab ci xeetu bayaan. Loo ko fekk rek bokkutul ak ñooñu. Mu ngi mel ni tanazzalul malaikatu wa ruuxu bi ne malaikatu ruuxu dugg na ci malaaka la. Ah, kon nag li tax ñu rocciwaat ko ci biir groupe bi lépp la dafa am lu mu leen gëne. Yow ma yàquma ruuxu wal malaikatu am na sikkaru xaas baada am ak sikkaru am baada xaas ci bayaan. Kii nag anisu ala salawaati, na ngeen tirer seen attention di wattu heure julli yëpp ak heure julli bi ñuy wax usta. Usta nag mu nañu d'accord ne mooy takkusaan, ndax am na ngëneel yu rëy yoo xam ne wax ko xajul fii, waaye maa ngi laa yëgal ne daal jullik suba boo ko sëlmalee du mën a yóbbu boppam, amul puissance bu ko yéegal, dañ koy gaare ak côté. Tisbaar dañ koy gaare ak côté. Takkusaan booy sëlma rek muy dem direct. Timis ñëw ñu gaare ko côté. Ñoom ñëpp safaak wetar leen di yéegal. Bu safaak wetar ñëwulee rek ci la ñuy gaare. Moo tax na bi daan wax laa wetaraani fi layli bàyyi bi guddi bu teroo ñuy naafila ci jàkk ji te nga nar boo demee kër ga yokkaat naafila bu ilimaan ji safaak wetar bàyyi ko safaak wetaram dem ba nga def yi ngay def ba pare safaak wetar mu doon mu demandoo ci courrier bi. Moo boo fermé safaak wetar fermé nga sa courrier, loo defati lañ ko fi gaare ba ëllëg, te mën naa balaa ëllëg nga dee te boo safaak wetar du yéeg. Moo tax boo bëggee def dara dañ koy yéexe dee def lépp.